Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahbihi wa asna xadimihi dawi ridwani wattamkin. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alxakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Wa baad. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokk yi jullit yi di bokki taalibe, ginnaaw bi ñu sante suñu borom subhaanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallama, dellu yeesalaat suñu jaayante ak suñu cofeel ci Cheikhina al Xadim. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, nuyoob lislaam boobu yi, di leen ndokkeel ci bis bu màgg bi, waaye di jiital ci nuyoo bi ak ndokkeel gi di ko booleeg ziyaar jëwriñ yi liggéey bi di a Cheikh Mamor moom Cheikh Ahmadul Murtada, di ñaan Yàlla taxawu ko ba mu àggale yan bi nga xam ne moom la yanu, te Yàlla woyofal ko mu àggale ko fa nga xam ne fa la ko góor Yàlla Cheikh Murtada yéene woon a àggale, te lépp ñu ànd ko ak moom. Di fàttali ko góor Yàlla Cheikh Murtada bu baax ci ñaan, Yàlla na ko suñ borom dolli ay leer, dolli ay ngërëmam, te dolli ñoo taas ci barkeem, mook mbooleem njabootu Cheikhul Xadim gi ak mbooleem jullit yépp. Kenn du ko fàtte sax nag, waaye bis bu mel nii bu ñëwee xel yi yépp dana dem ci moom ak taxawaayam ak liggéeyam. Di nuyu jëwriñ yi liggéey bi, tàmbalee ci Cheikh Mahamadul Fadal Mbacke al imam mi nga xam ne moo daane léegi, di imaamu kër Sëñ Touba, Touba Pontevico, te bis bi ñu jagleeloon ko Pontevico ak lépp loo xam ne lu aju ci moom la. Waaye nag du rek Pontevico wala Brescia, ku ne xam na ni fii ku fi ñëw da nga fi gis.
Sëñ bi nga baal ñu tuuti rek, xale bi dafa réer te mënta wax turam, mënta wax kenn. Ah kay, kon baax na, jërëjëf.
Feeñ na, daa mel ne ku fi ñëw da nga fi fekk mboolem bokki taalibe ak bokki jullit yi nga xam ne sax suñuy bokki jullit lañ te bokk ci yeneeni xeet, ñu ñëw ngir fekk si bis bi, ndax bis bi day bisub lislaam, ni ko Cheikh Mourtala daan waxe rek, sagub lislaam la nag, di ndamal lislaam, waaye di taarub lislaam. Kon ñu ngi nuyu bokki taalibe yëpp, jaar ko ci mbokki kilifa yëpp, jaar ko Cheikh Amadou Fadal al imam, borom xam-xam yi, waaye di jël nuyoo itam di ko teg ci loxol waa jamiyatu taawuni ala taatillahi wa rasulihi mi nga xam ne Sëriñ Maxtaar Kanji moo ne ci kanam. Xam naa du ma guddal ci nuyoo yi, di nuyu Sëñ Fallou Sarr mi ngi sama wet, damay rek tënk foofu rek kàddu yu nuyoo yi, nuyu ñëpp rek ñu fi teew ñëpp. Waa allajna saqafiya taabia lil jamiya, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ndokkeel ci taxawaay yi, di wax ne bis bi la ñuy ñëw ci thème bi, bala ñuy ñëw ci thème bi ñu fàttali ne bisu 8 juin bi ren ji dafa dajeeg bis bu am solo ca Sénégal, am solo ci taarixu yoonu murid, muy bisu màggalu Daaru Salaam. Ñuy waxtaane at-taayush as-silmi fil islam. Bis bi dajeeg màggalu Daaru Salaam, kon am na musaadafa boo xam ne xëy na duñ ko tudde sax hasard, waaye daal am na ak daje bu ci am boo xam ne tawfiq yu rëy rëy la. Kon man daanaka mënees na koo jàppe benn saan nga lare ci, nga dal ci jam ñaari picc wala lu ko ëpp, benn saan nga am ci ñaari picc. Loolu mel na ne daje na ci bisub tey bi. Kon ñu ciy ndokkeel mboolem bokki taalibe yëpp, waaye rawatina waa Daaru Salaam yi ci bis boobu nga xam ne lim ñuy fàttali mooy bis bi Cheikhul Khadim ñibbisee jóge ci tukkeem bu màgg bu barkeel boobu yi, te dem Daaru Salaam fekk fa rakkam ju baax jooju Cheikh Sidil Muxtaar, mu ganale ko gan goo xam ne ba nëgë ni taarix du ko fàtte. Li tax ma ne nag bis bi màggalu Daaru Salaam am na rapport ak thème bi ñuy waxtaane, mooy Daaru Salaam lañ wax di waxtaane at-taayus as-silmi. At-taayus as-silmi wax nañ ko léegi, mooy dundin woo xam ne dañu ko war a dund ci suñu biir, te léppi jàmm Ak juboo ak soppante ak waxtaan war koo lal. Buñ ko waxee nag, mën naa tàmbalee ci cercle bu xat di yokk ba ci cercle bu yaatu. Biir jullit ñi ci seen bopp, ni ñu war a nekkee ci seen biir, ñu bokk lislaam, waaye itam ñi bokk am réew, waaye itam ñi nga xam ne dañoo bàyyi ko ci seen réew yi cosaan, ñëw ci réew yi jàmbur, fekk fa ñoo xam ne bokkuñu ak ñoom aada, bokkuñu ak ñoom culture, bokkuñu ak ñoom diine, bokkuñu ak ñoom aw làkk, te ñu war a dund ci seen biir dundin woo xam ne lépp jàmm rek moo koy lal. Mën naa gën a yaatu loolu sax, dem na ba ci diggante ay diine, ñu bokkuli diine ak ñu bokkul ay naanuwaay ci ay ngëm-ngëm yu wuute. Loolu waxtaan wi danañ ci ñëw, jël ci nag exemple wala misaal ci loo xam ne dafa jëmmal at-ta'ayush silmi. Defe naa ci italien sëñ Cheikh Mbacke Mbuub, ñu koy sant bu baax ci ubbi gi, wax na ko, muy la convivenza pacifica, defe naa noonu ngeen koy waxee, dundiin, ànd dundandoo, xajonte ci suñu biir, te lépp jàmm rek lal ko. Am na lu ko jëmmal ci taarixu lislaam loo xam ne ku ko waxtaane faw nga tudd loola. Loola moo di li ñuy tuddee wasiqatu al Madina al Munawwara. Moom la ñuy wax pacte de Médine. Pacte de Médine, boroom xam-xam yi bind nañu ci, wax nañ ci lu bare bare bare, ba ci sax ñi nga xam ne sax duñu ay jullit bind nañ ci, wax ci, rafetlu ko, jàppe ko mafxara min mafaxiril islam. Sag la, ndam la lu rëy a rëy, jaloore la joo xam ne sallallahu alayhi wasallam def na ko ci wàllu aw nekkiin ci biir société boo xam ne ay ñu wuute ay ngëm-ngëm dañ faa nekk, waaye ñu fexe nag ba teg ay tëraliin yoo xam ne ña fa nekk danañ mën a dund ci jàmm te doo am benn jafe-jafe. Kon sant Yàlla bu baax ci daje googu nga xam ne màggal Daaru Salaam gi daje ne kook ñuy waxtaane tey, ñu nekk ci 8 juin tey ji, bisub lislaam. Te ku wax Daaru Salaam itam wax jàmm, ndax mooy kërug jàmm wala mooy kërug Yàlla miy jàmm, ndax asalaam maanaam Allahu wasalaam, asalaamul muminul muhaymin. Kon xam ne ne Yàlla dafa bokk ci ay turam, mu ne mooy jàmm, mooy borom jàmm, waaye mooy joxe jàmm itam. Waaye itam solo si dana feeñ it, waxtaane tomb bi, solo si dana feeñ ci jamono ji ñuy dund, contexte bi ñu nekk. Ku ne xam na ne jamono ju jaxasoo la, ju nëx la, ju bari ay xëccoo la, ak i ŋaayoo, ak i jafe-jafe ci wàllu politique ak économique ak yeneen ak yeneen. Yaakaar naa liy xew ci Afrique, rawatina Sénégal, ak yi xew ci àdduna bi yépp ci ay guerre, war naa tax tomb bi ñu wut ay boroomi xam-xam yoo xam ne ñoo ma sut fuuf sax aw lef, da ko doon jar ñu def ci gëstu yu xóot, man cee def ay colloque ngir mu mën a jur ay tawsiyaat yoo xam ne bu ñu ko génnee tekki ko ci làkk yu wuute, dana mën a jariñ xeet yépp, xeet yépp, rawatina suñu xeet wi ak suñu xeetu lislaam bi, waaye rawatina suñu réew mi di Sénégal. Bu ko defee kon, ngir dugg ci thème bi rek, ndax waxtu wi dañuy jot lool nag, xam naa dañoo xaw a rëcc lu bare bari. Suñu Borom subhanahu wa taala dafa wax ci Alquran, ci Suratul Xujuraat, aaya boo xam ne moo lal tomb bii ñu waxtaane. Kenn mënta waxtaane tomb bi te tàmbalewoo ci waxi suñu Borom jóge subhanahu wa taala. Suñu Borom dafa wax ak doomu aadama yépp, maanaam kuy nit rek dafa wax ak yow ci aaya bi. Yéen nit ñi la wax, nga xam ne kon wooteb maanaam jafalaa la, nga xam ne maanaam du wooteb naqaraa ni ko gaa yi di waxee. Defe naa borom daaliye danay jëfandikoo baat yooyu. Woote boo xam ne ñépp la woo, woowul ñenn rek bàyyi ñi ci des. Yaa ayyuhan naasu la wax, yéen nit ñi, na ngeen xam ne man seen boroom mi leen bind, maa leen bind, sàkk leen, jële leen ci góor, ci genn góor ak genn jigéen, ak benn jigéen. Def leen ngeen nekk ay xeet, ay peuple, waaye def leen ngeen nekk ay ethnie yu wuute. Mu ne waaye loolu lépp nag, xikma bi li ma ci jublu mooy rek ngir ngeen xamante, li taarafu. Aaya bi miin nañ ko bu baax ci Suratul Xujuraat: yaa ayyuhan naasu, yaa ayyuhan naasu inna xalaqnaakum min dakarin wa untha wa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila. Lu tax? Li taarafu. Xikma bi taalil na ko. Kon li tax mu bind ñu wuutale ñu Ñii ñuul, ñii weex, ñii di naar, ñii di wolof, ñii di italien, ñii di nangam. Lu ko waral? Mu ne defuma ko pour ngeen xajjaloo wala ngeen di wonante ginnaaw, waaye dama ko def ngir ngeen xamante. Taaruf nag, ku ne xam na ne mooy indi lépp, ndax li ñuy wax muy taayusu silmi, muy convivence bi ñuy wax nii, balaa mën a am faw xamante day am ba noppi, jonjoo day am, jaxasoo day am. Danañ ci ñëw léegi ci tënk. Waaye mu jeexale aaya bi nag loo xam ne mooy nattukaay bi ñu war a natte nga maanaam ngëneel ak dayo bu aw xeet di am ci moroomam, wala wu aw wala nit di am ci moroomam, muy inna akramakum inda Allahi atqaakum. Waaye da ngeen xam ne ki gën a tedd fa Yàlla, ki Yàlla gënal daal, ki gën fa Yàlla daal, du ci làkk wi, du ci der bi, du ci diine ji sax, waaye mi ngi ci jëfandikoo li Yàlla bëgg ak sori li Yàlla tere. Id akramul ibadi inda Allahi aktharuhum taqwan bila ishtibaahi, la Cheikh Xadim wax ci bi muy firi aaya bii rek, inna akramakum inda Allahi atqakum. Kon day mel ne bu ñu seetee philosophie bi ne ci Yàlla wuutale gi mu wuutale xeet yi ak langue yi, te sukkandiku ko ci aaya bii ma jàng léegi, xikma bi mooy xamante. Waaye xamante, waaye gan xamante? Xamante goo xam ne day taxaw ci kaw sopp, te sopp ga di dëgg ci yow, cofeel gu wér, gu dëggu, gu ànd ak mbëggeel gu wóor ci diggante doomu aadama yi. Te loolu it li ko waral mooy ñun ñëpp xam nañ ne ñoo bokk benn cosaan. Aaya bi leeral na ko, te xadis bii may bëgg a jàng it firi na ko. Ñun ñëpp ak nu ñu mën a mel ak fu ñu mën a ne, ñoo bokk benn cosaan. Cosaan li mooy maam Aadama ak maam Hawa. Sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko ne yéen ñii ñëpp kenn ku ci nekk ci Aadama nga jóge, te Aadama mi ngi jóge ci suuf. Kon cosaan li benn cosaan rek la. Waaye xamante googu nag gisuñ borom junj ci aaya boobu, nga xam ne mooy mën a jur dund ci jàmm, nekk ci jàmm ak solos jàmm ni danañ ci taxaw tuuti. Xamante googu dafa am nu mu war a mel, mooy xamante gu positif la war a doon, goo xam ne bu amee ci diggante ay aw xeet, da leen a war a yóbbu ci ñu bokk di yëgandoo lenn, benn cause. Da leen di yóbbu ci ñuy jaxasoo di booloo, da leen di yóbbu it ci ñuy dimbalante ci lu baax ak ragal Yàlla. Ndax doomu aadama Yàlla da ko bind mu nekk ku social. Loolu sociologie ñoo koy wax, al insaanu xuliqa ijtimaiyan, al insaanu ijtimaiyun bi taba. Maanaam doomu aadama ku social la, maanaam nekkul koo xam ne nature am daf koy may muy dund moom dong rek kese te du jaxasoog ay moroomi doomu aadamaam. Loolu Alxuraan saxal na ko ci fi mu waxee ne man Yàlla maa séddale ci seen diggante seeni kàttan ak seeni man-man, tolloolewuma ko ci àddina si moom, tolloolewuma fi kàttan yi ak man-man yi. Dama jël ñii teg leen ci kaw ñii, ñii ëpp xam-xam ñii, ñii ëpp doole ñii, ñii ëpp xel ñii, ñii ëpp am-am ñii. Mu ne waaye loolu lépp nag defuma ko ngir ngeen di ëpplante ci di ci ndamoo ak di ci puukare wante, waaye dama ko def ngir ngeen di ci jàppalante, ngir ngeen di ci jàppalante. Boroom xam-xam bi tàggat xam-xamam ci luy jariñ xeet wi ak doomu aadama yi. Boroom am-am bi jël alalam di ko dépenser ci luy tax communauté bi yokk jëm ci kanam. Waaye boroom xel mu rafet mi itam bu ko laajee ñu woo ko moom itam mu ñëw joxe xel mu rafetam. Mooy nahnu qasamna baynahum maichatahum fi lxayaati dunya wa rafana baadahum fawqa baadin darajat li yattaxida baaduhum baadan suxriya wa rahmatu rabbika xayrum mimma yajmaun. Kon kenn ku mën a taxaw ne man de li Yàlla tasaare ci nit ñépp boole na ko ci man, muy man kenn yombut. Waaw, li Yàlla def ci ñépp, xam-xam, am-am, man-man ak yooyu yépp, kenn taxaw ne Yàlla def na ko ci man ba mën na maa toog du ma soxlaal kenn kenn. Ah, loolu moom yaakaar naa ne bu amee itam bariwul. Donte nag laysa ala Allahi bi mustankirin an yajmaa al aalama fi waaxid, borom xam dañu koy wax, waaye ñooñu ñu néew a néew a néew lañu ci jamono, ci ay jamono. Daanaka jamono ji bu amee balaa amaat, yaakaar naa ne du dana yàgg lool. Te it nag ñu xam ne itam nag solo tomb bi ñuy waxtaane dana gën a feeñe ci ne dundu doomu aadama mottulante la ak jàppalante. Dund gi yépp mottulante la ak jàppalante.
Relation yi dox suñu diggante, buñ ko tàmbalee ci relation diggante góor ak jigéen, soxna ak borom këram, nga xam ne ñooy fondé famille, famille jur ab société, société dem ba jur aw xeet wala ay xeet jóge ci cosaan. Loolu alaaqa boobu dox diggante góor ak jigéen, relation mottulante la, waaye du relation wu gënante. Tekkiwul ne góor gi dafa gën jigéen ji. Moo tax Yàlla jox ko xawaama bi. Loolu sëñ Seex naa doon waxtaane démb, xawaama boobu ko Yàlla jox muy kilifteef gi, tekkiwul ne góor gi dafa am lu mu gënee jigéen ji. Ngëneel gi moom ma nga ca rek la aaya ba waxoon: inna akramakum inda Allahi atqaakum. Foofa góor mën na faa gën, waaye jigéen itam mën na faa gën. Waaye relation wu takaamul la, maanaam seen diggante ñoom ñaar mottulante la. Kenn ku ne am nga loo am te sa moroom amu ko, sa moroom soxla ko, mënu koo ñàkk, ñu di ci mottulante. Naka noonu mboolem relation yi nga xam ne doomu aadama yi dañ ko séq ak wuuteeg seeni xeet ak seeni askan yépp, Alxuraan daf ñoo xamal ne li tax Yàlla def ko rek benn ngir wane kiimaanam ci la bokk, waaye itam wane ne ku mën a bind la, ku am kàttan la, waaye itam nag day wane ne itam dañ cee war a jàppalante, dañ cee war a dimbalante ba mën a dund dund goo xam ne lépp jàmm ko jàmm rek moo koy lal. Xam naa ci biir loolu xëy na laytaay la woon ju gàtt. Ñu ñëw ci tomb bi, dana xat nag pour tomb yi ñu tënkoon yépp ñu mën koo développer par benn, ndax amoon nañ ci lu war a mat juróomi tomb. Bu njëkk bi mooy xamle lan mooy at-ta'ayush as-silmi, bu ñuy wax dund ci jàmm, ànd dund ci jàmm mooy lan. Ñaareel bi mooy solos dund ci jàmm ci lislaam mooy lan. Ñetteel ba moo doon jumtukaay yi nga xam ne lislaam da koo jàngale teg ko ba dund ci jàmm googu mën a am. Ay mécanisme la yu mu teg yoo xam ne mooy tax dund ci jàmm mën a am. Ñeenteel ba moo doon yan ñooy yi nga xam ne ñooy tax jumtukaay yooyu ak dund ci jàmm googu mën a dëgër, nga xam ne du fi jóg, waxtu wu nekk day mën a am. Yooyu itam ñu koy tuddee ay dawaabit, nga xam ne ñoo koy tënk ba kenn du ko mën a dindi, kenn du ko mën a yàq, kenn du ko mën a sañ maanaam di ko jaxase. Yooyu itam am na tomb boppam. Ñu waroon a jeexale nag exemple bi ñu tuddoon, te mooy misaalu pacte Médine boobu, mooy dustuuru Médine boobu, constitution boobu nga xam ne sallallahu alayhi wasallam daf ko taxawaloon ci Médine, te mu jëmmal lii ñuy waxtaan lépp, mu jëmmal ko ci bennoo ak ànd di dund ci jàmm, donte bokkuñu ay pas-pas, donte bokkuñu aw xeet. Loolu moo nekkoon juróomeelu tomb bi, te loolu buñ ci accès ci la ñuy dugal taxawaayu Cheikhul Khadim itam, moom itam ci tomb bii ñuy waxtaane, ni nga xam ne noonu la ko doon dunde ci ak nekkam ci kaw suuf. Xam naa kon yooyu yenn yu ci nekk xëy na jaar bu gaaw lay doon rek, Sëñ Fallou, ndax waxtu yi daa mel ne jege na lool. Li ci dem, li ñuy dem lu jiitu ñuy tàmbali daa bari. Bu ñu ñëwee ci tomb bu njëkk bi mooy lan mooy at-ta'ayush silmi. At-ta'ayush silmi maanaam convivence boobu ñuy wax ci wàllu jàmm, dund ànd dund ci jàmm, du dara lu dul ci biir laytaay gi sax junj naa ko, mooy jëflante bi nga xam ne ak jokkaloo bi nga xam ne day tegu ci njariñ, njariñ da koy lal, tey dox ci diggante ñi bokk xeet wi, ñi bokk société bi, donte bokkuñu couleuru yaram, donte bokkuñu langue bu ñuy wax, donte bokkuñu aw xeet, donte bokkuñu diine, donte bokkuñu sax am ngir mu ñu am ci wàllu li ñuy tuddee idéologie, ci wàllu politique. Même bu ñu wutee ci politique sax, at-ta'ayush silmi da bu dëgg-dëgg bu amee ci biir awsaat siyaasa, maanaam milieu politique bi, du tee danañ mën a fexe ba dund ci jàmm, te kenn ku ci nekk sa doctrine, sa pas-pas, da nga ko mën a garder te du yàq dara ci pas-pasu ko ca des. Loolu nag li muy tekki, buñ ci boolee nag as silmi, ndax loolu mooy taayus rek, ànd dund ci jaxasoo boo xam ne njariñ la koy lal, te njariñ la kenn ku ci nekk am ci loo yor war koo andi, ñu war koo bokk, mu nekk njariñ loo xam ne ñëpp koy seq. Waaye buñ ci boolee nag at taayus, ñu ne as silmi, su boobaa moom mooy day laaj nag li ñuy tuddee tafaahum, maanaam compréhension boo xam ne dafa war a dox ci diggante peuple yi, compréhension boo xam ne it day sori luy niru guerre ak violence, donte bokkuñu diine, ni ma ko waxee, bokkuñu xeet, bokkuñu melo itam. Loolu ci tënk mooy li ñuy tuddee at-ta'ayush silmi ci ni ko borom xam-xam yi jàngalee. Solo si nag junj naa ko ci laytaay bi, waaye dinañ ci waxe rek yenn tomb ci solos dund ci jàmm, li tax ñu war ko bàyyi xel, rawatina ci cadre l'islam la ñuy wax nag. Te bu ñee cadre l'islam mooy ci biir njàngaleem Sëñ Tuubaa, ndax njàngaleem Sëñ Tuubaa génnul daray l'islam. L'islam kese la, sunna kese la, diine rek la. Sëñ Tuubaa sosul dara, lépp dafa sof rek fi sallallahu alayhi wasallam nekkoon, waaye yeesal itam nag dafi nekkoon. Bokk na ci solos dund ci jàmm ci lislaam, ni ko lislaam andee, mooy bu amee buñ dee dund ci jàmm, ñëpp di dund ci jàmm, guerre amut, Xuloo amut, tojante ay bopp amut. Su boobaa lii ñuy tuddee at taawun, muy maanaam dimbalante ak jokkalante ay intérêt ak jañ lépp loo xam ne luy yàq la, lu war a jóge feneen ñëw dal ci kaw xeet wi wala ci kaw société bi. Su boobaa loolu de loola day daal di mën a am. Waaw, aw xeet bu ñu àndee di dund ci jàmm, kenn du tooñ sa moroom, kenn du lor sa moroom, kenn du def lenn lu naqari sa moroom, ñëpp ñu dund ci jàmm. Su boobaa dimbalante googu day mën a am, jokkalante, maanaam weccoo ay intérêt yi nga xam ne kenn ku ci nekk soxla nga ko ci sa moroom itam day daal di yomb, ndax su boobaa jàmm ji ko lal mooy tax. Benn ngoog dana tax itam lépp luy yàq dundinu askan wi wala lu koy gàllankoor, danañ mën a booloo jañ ko, dañ mën a booloo jañ ko. Loolu bu ñu delloo ci dustuuru Médina boobu may wax, ci constitution Médine boobu nga xam ne boo ko seetee lu mu néew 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 mat na 51 band. Band tubaab da koy wax, dégg nga arab bi ko wax, mooy rek maanaam article daal. Waaw, lu mu néew néew mat na 50 article ak benn. Waaye bokk na ci article yi ci gën a am solo mooy ñi ne ci biir Medina di fa dund, donte bokkuñu diine, ñi ay jullit lañ di muhaajirun yeeg ansaar yi, ñi ay yahud lañ muy banu Nadir ak banu Qurayza ak banu ak dégg nga Xaynuqa. Ñii sax duñu ay jullit, duñu ay yahud, gëmuñu sax benn diine, gëmuñu sax Yàlla, ñoom ay mushrikuun lañ. Ñoom ñu bokk nekk ci Madina di fa dund. Sallallahu alayhi wasallam fexe na ba boole leen, tënkal leen ay charte yoo xam ne ñoom ñëpp ñoo ci bokk yam, wane ne intérêt Madina moom ñëpp ñoo war a bokk di ko aar. Képp ku jóg lor ju bàyyi ko extérieur wala noonu bu bàyyi ko extérieur war a ñëw dal ci seen kaw, du jullit ji rek ñooy jóg ngir aar Madina, waaye jullit mboolem waa Madina yëpp, yahudi yeeg juif yeeg, maanaam juif yeeg ñeeg musrikoona yeeg yëpp ñooy jóg àndandoo aar loola. Loolu ci bande yi nga xam ne ñoo composé constitution Médine ci la bokk. Te loolu li ko maye mooy ataayus asilmi boo xam ne dañ koo amal. Waaw, sëñ Cheikh, da ngay soññee. Ah, xam naa dana xaw a doy waar, ndax xam nga dañu waxoon ñu commencé 1h30 ba 14h30, te daanaka dem nañ, jël nañ 30 minutes. Xam naa nag dama xamul lu ñu koy doxalee, waaye dana xaw a doy waar. Waaw, ah waaw, moom de kon danañ bàyyi lu bare bari, ndax waxtaan it pour mu mën a jariñ it faaw nga mu am daanu. Waaw, ñu ci jégalu. Kon loolu ci solos ànd ci jàmm ci la bokk. Beneen ba ca des mooy dana taxit li ñuy tuddee bennoo baat, maanaam waxdatul kalima, balaa mën a am ñu doon benn di yëkkateendoo di tegandoo, faw ñu dund ci jàmm. Ba bi ci des itam mooy dana taxit xilaafaat yi, maanaam conflit yi nga xam ne mooy tax suñu diggante ak xeeti divergence yi nga xam ne lu ci bare bari amul solo te mën naa andi juyoo, mën naa andi itam jaxasoo ak yàq yu bare bari. Buñ fexee ba taxqiq mabda at-taayush as-silmi, maanaam di dund ci jàmm, loola moom dañ koy daal di teg fële. Moom mën nañoo dootuñu amat li ñuy tuddee tamyiz unsuri, maanaam discrimination raciale ak yu mel noonu, day daal di dàqu ci société. Te yooyu gis nañ lu bari lim yàq. Am na ay réew yoo xam ne la ko tas mooy at tamyiz al unsuri, mooy ñii ñoo war a féete kaw, xeet sàngam ñoo war a féete kaw. Ba fii may wax ak yéen, réew mi gën a ëpp démocratie ci àddina bi, ci ni ñu ko waxee ñoom, muy États-Unis. At yi passé rek ku ne dégg nga dégg na fa li ñuy tuddee la suprématie de la race blanche, xaw ma nu ñu ko waxee, nga xam ne ki fa nekkoon président bu yàggul moo ko doon, dégg nga, prôné di wane ne am na xeet woo xam ne ñoo war a féete kaw xeet yi ci des. Te loolu andi woon na fa ay jaxasoo yu bare bare ci wàllu stabilité sociale ci, dégg nga, ci réew ma. Dana taxit nit ñi yëg, kenn ku ne yëg sa bopp ci réew mi. Bu ñu amee, bu ñu dee dund ci jàmm, kenn ku ne da ngay yëg uns, maanaam sa xel day dal, da nga yëgit ne sa moroom mi ngi lay mottali ci lim am te amoo ko yow. Waaye da nga yëg itam kattanu biir goo xam ne dana la waxtu wu nekk dana la animé ba doo yëg faiblesse ci par rapport ak koo xam ne bokkul ak yow diine wala bokkul ak yow réew, te ngay ragal aw ayam xëy na, ndax jàpp xam gëm nga ne gëm gu wér ne saa bu ay jógee xëy na bitim réew jëm si ci yow, du yow rek yaay jóg di ko défendre, waaye xeet wépp ñooy jóg di ko défendre, ndax dañoo àndandoo dund ci jàmm. Loolu dama ko tënk rek ndax dañoo soññ lool ci waxtu wi ci yi nga xam ne mooy solos dund ci jàmm. Bi ci des xëy na mooy lii tax ñu mën a dund ci jàmm. Loolu lislaam da cee teg ay mécanismes yu leer yoo xam ne yenn yi ay jaamu Yàlla la, ay façon jaamu Yàlla la. Bi ci njëkk mooy yi ci gën a am solo mooy yoonal gum yoonal yenn jaamu Yàlla yi nga xam ne dañ koy def ci mbooloo, lu mel ne julli juróom, lu mel ne aj Makka, lu mel ne jokku bokk, ak yeneen yi nga xam ne jëflante la, ndax yee sha'air la, waaye ba ci jokkalante ay addiya, siiwal nuyoo, Yooyu yëpp ahadis yu baree bari rod na ci tahaadu taxaabu, dégg nga, ifsaau salaam, dana andi salaam. Yooyu yëpp xëy na duñ ci mën a xuus, waaye yooyu lislaam da ko yoonal. Yenn yi Alxuraan ko tudd, yenn yi sunna moo ko jàngale. Te yooyu bu ko jullit ñi defee ni ñu ko war a defee, taayush silmi day daal di yomb, xajoo day daal di am. Waaye itam waxtu wu nekk it Alxuraan dañu fàttali ak sunna ne ñun ñëpp ñoo bokk wenn xeet. Doomu aadama nawun, maanaam an naw al insaani al bashari, ñoo bokk benn cosaan. Te waxoon naa ko léegi, sallallahu alayhi wasallam ne woon na kullukum li aadam wa aadam min turab. Loolu it bu ko nit ku nekk di yëg, di ko bàyyi xel, du xeeb mbokkam, du ko woyofal, du ko ñàkkal fayda, waaye da koy def ne boppam, da koy def ne boppam. Xataa ki nga xam ne sax bokkul ak moom diine sax da koy def ne boppam. Beneen bi ci des mooy lislaam fu mu toll day gëstu intérêt général, intérêt bi nga xam ne ñëpp ko bokk. Du rek wax ne yow nit ki rek fexeel ba yow li nga bëgg rek nga di ko am, walis doomu aadama yi ci des, wala say moroom yi doomu aadama, wala say bokki jullit, wala ñi nga bokkal réew mi. Waaye da lay wax ne la li nga yor, damay wax ne wax naa ko ci conférence yi ñu doon def ci koor gi ci Sénégal, di wax ci jàmm gi Sénégal, ma ne bokk na ci li indi jàmm gi Sénégal mooy ñi Yàlla teg ci seen loxo réew mi ñuy bàyyi xel intérêt général, xataa yi nga xam ne ay koom-koom la, ay sarawaat la, ay ressources la yoo xam ne feeñ na fa, ñu fexe ba buñ ko jëlee di ko séddale, ñu di ko séddale ci anam gu maandu, li ñuy tuddee al adala al ijtimaiya, maanaam justice sociale, nekk lu général ci mboolem réew mi, ci koom-koom bi, ca justice ba, ca assemblée ba, ca maanaam tanfiziya ba. Ndax mboolem sultaat yooyu nga xam ne ñoo yor état, muy sulta tanfiziya nga xam ne gouvernement moo ko représenté, sulta tashriiya nga xam ne assemblée moo ko, maanaam moo ko représenté, ba ci sulta al qadaiya bi nga xam ne mooy justice, su fa maandu dee reeñe na mu war a demee rek, leen lu ñëw ñu teg ko ci yoon, kenn ku ne la nga war a am jox la ko, jàmm mën naa am. Wala bokk na ci yi nga xam ne day indi jàmm te dana indi it at-ta'ayush as-silmi. Waaw, xam naa lu yooyu yenn la ci yi nga xam ne rek lislaam daf koo jàngale. Naka noonu itam fexe ba ki nga nekkal te bokku leen pas-pas, bokku leen diine, nga fexe ba am ko, nga fexe ba am ko. Loolu ñun ñi dund ci réew mi di jaxasoog tubaab yi, bokkuñu ak ñoom diine, bokkuñu ak ñoom culture, war nañu am doxin wu ñu war a doxe, war nañu uslub bu ñuy waxee ak ñoom, war nañu am maanaam nabat xayaa, maanaam mode de vie bu ñuy dundee ak moom, façon jëflante bu ñuy jëflante ak ñoom. Bi Cheikh Mourtala daa wax, daan wax ne na ngeen fexe ba waa réew mi ngeen won leen dëgg-dëgg lislaam. Bu leen ko def rek ci ay wax kese, ci conférence yi kese, waaye jëflante yi ngeen di jëflante ak ñoom, ka nga bokkal ditaa ba, fabrique ba, muy moo xam muy sa chef, moo xam du sa chef, won ko jikkoy lislaam, won ko jikkoy ab taalibe, won ko ne lislaam dëggu la, du fen, du wor, du kiñaan. Yooyu da nga ko koy won ci jëflante ba bu yàggee mën naa dem ba xemmem lislaam sax dugg ci lislaam jaare ko ci yow. Kon fexe ba mën a fàggu keneen ci sukkandiku ci uslub hakim boo xam ne jëflante bu rafet ak woote bil xikma wal mawida al xasana, ndax xam nañ ne lislaam dafa universel, woote Sëñ Tuubaa bi itam dafa universel. Loolu kon war nañ ko mën a tasaare ci anam goo xam ne dialogue boo xam ne du nekk dialogue wax rek, wax rek, waaye day nekk dialogue jëflante ci wane jikkoy lislaam ak taaru lislaam. Bu ko defee yooyu itam kon ma tënk foofu tomb boobu. Bu ko defee nag dellusiwaat ci pacte Médine bii. Wax naa ne sallallahu alayhi wa sallam bi mu koy instauré, mën nañu wax ne mooy ñetteelu mbir ci mbir yi nga xam ne bi mu ñëwee Madina da ca daal di jublu. La ca jiitu mooy bi mu agsee rek dafa daal di tabax jàkk, muy al masjid an nabawi. Ndax booba jàkk ji mooy cadre général bi nga xam ne lépp lu ñu bëgg a def, lii yi ma doon wax léegi, maanaam mboolem sultaat yi composé état, ndax booba Madina état la. Sallallahu alayhi wa sallam yonent la, Yàlla di wax ak moom, Jibril di wàcc, waaye chef d'état la, rôle chef d'état la amoon, tëgg constitution teg. Waaye avant muy tëgg constitution dafa am ñaar yu mu njëkk a def yoo xam ne mooy jiitu lépp, mooy tabax jàkka. Jàkka ji ñu di fa def lépp loo xam ne sulta tanfiziya war na koo def, maanaam pouvoir exécutif, muy gouvernement war na ko def, ñu koy def ci jàkka ji boole jaamu Yàlla. Lépp loo xam ne sulta tasriiya, pouvoir législatif war na koo def, muy tëral ay loi ak ay projet de loi ak yooyu, muy wàllu député yi, mu jàkka ji moo ko représenté. Hatta sulta al qadaiya bi nga xam ne mooy pouvoir maanaam judiciaire, nga xam ne mooy, dégg nga, tribunaux yeeg ak yi ci ajoog yëpp, lépp jàkka ji moo ko représenté woon. Ba mu ca noppee mu bokkale jullit ñi, rawatina muhajirun yi ak ansaar yi, ñu nekk benn. Loolu di acte bu am solo. Ba mu ca jógee nag, da daal di nag tëgg nag dustuur bi nag, muy constitution bi. Constitution bi am na solo lool, ndax sallallahu alayhi wasallam da cee définir xeetu relation bi nga xam ne moo doxoon diggante ñi nekkoon Madina ci ay jullit ak ay yahud ak ay yéefar ñoo xam ne gëmuñu dara. Muy dustuur kon, muy li ñu tuddee constitution boo xam ne wax naa ko léegi, li mu ëmb ci ay bande bari na lool. Waaye ku koy jàng, lañ ciy njëkk a seetlu mooy Gis na sallallahu alayhi wasallam ku yitte woo woon la jullit ñi nekk benn d'abord, ndax booy wax ta'ayush silmi, li ñu naan bay ci sa wewu tànk, da nga koy tàmbalee ci sa bopp. Mooy ñun bala ñoo mën a dund ak ñi ñu bokkalu diine, faaw ñun ki suñu bopp ñu mën a fexe bay dund ci suñu biir ci jàmm. Te loolu balaa mën a am faaw déggoo am. Sallallahu alayhi wasallam loolu la njëkk, moo tax bande bi mu njëkk a wax, article bi mu njëkk a wane ci constitution bi, mooy dafa ne Quraysh ak jullit ñeeg ñi leen fekk si Madina ak ñi jihaad àndat ak ñoom ak ñi jihaad ànd ak ñoom ñëpp wenn xeet lañ, duuna naas, umma duuna naas. Loolu day wane ne boobu li ñuy tudde baatu umma, nation, arab yi xamuñu ko woon. Booba xabila fi amoon ak ay butuun ak ay afxida fax, dañuy wax diw sàngam daa bokk ci askan sàngam, diw sàngam daa bokk ci giir sàngam. Sallallahu alayhi wasallam ñëw dindi fi loolu, loolu la njëkk a dindi, wane ne pour temps sun mi mën a am faw ñu taxawal lu ñuy tuddee umma. Daan ne ñii ma tudd nag muy arab yi di jullit ñi, ñi nekk ci lislaam, umma la mustaqilla, yaani duuna annaas, waaw, duuna baqiyati naas. Loolu kon wane na ne jullit ñi dañoo war a benn ba noppi. Waaye mool bëtiku nag ne nag tekkiwul ne da ngeen a war a xeeb ñi ci des, ñi ne ci Madina di fi dund te nekk ci jeneen diine. Lil yahudi diinuhum wa lil muslimina diinuhum la waxoon, aw kama qaal. Jullit ñi nañ dund seen diine, yahudi dund seen diine, amul benn problème. Waaye nag nañ bokk nag ñoom ñëpp nag di sàmm sécurité ak kaaraange Madina ak intérêt général. Xataa atte sax su ma saana am ma jeexal, buñ ma saana atte sax yahud bu tooñee ab jullit dañuy yëg sallallahu alayhi wasallam atte aussi. Suñ boroom daf ko tànnloo bu nekk suratul Maayida andi na ko: sammaa'uuna lil kadibi akkaaluuna lis saxt fa in jaa'uka faxkum baynahum aw a'rid anhum. Taxiir la, waaw, ba mu jeex. Bu fekkee jullit beeg yéefat bi ñoo, jullit beeg yahud bi ñoo jote, nañ ñëw ci yow nga atte leen. Bu dee yahud beeg yahud bi nag sañ nañoo ñëw ci, waaye bu leen neexee ñu dem ci ka leen neex, kooku atte leen ci biir yahud yi. Loolu maanaam démocratie mënu ko wees, sëñ bi. Waaw, démocratie mënu ko wees. Waaw, xam naa ne su ko waxtu yi maye woon danañ ci taxaw bu baax a baax a baax a baax, leeral ko. Dem na ba wax ne man aada zamiyan faqad aadaani, sallallahu alayhi wa sallam. Man aada maanaam zimmiyan, zimmi mooy koo xam ne du jullit di dund ci biir société islamique, di fay impôt, di am les mêmes droits et les mêmes devoirs yi nga xam ne moom la jullit ñi am, ñu koy garantir ay kii, maanaam ay droit am. Yonent sallallahu alayhi wasallam ne ku lor ab zimmi, kooku ku ko lor mel na ne man mii nga lor. Kon loolu kay wax dëgg Yàlla yaakaar naa, waaw, maa ngi jégalu, xam naa doy na waar lool, waaye daal temps bi daal nañ ci kii, ndax man sax du ma faral di kaas moom, xam nga ma bu baax, ndax liggéey Sëñ Tuubaa rek ma ñor. Waaye nag gëstu dafa metti, da ngay tëju di kii, di xool, di xalaat. Boo ñëwee itam ñu ne la heure sàngam, sëñ Matar Kanji jëwriñ bi may ñëw daf maa soññ, daanaka xaw na maa kii, nga xam ne damaa daal di dégg nga taxañ maanaam lépp rek, bàyyi fa añ baag yëpp ak xam naa Mbàkke Mbàkke ànd ak sëñ Seexuna ñëw. Waaw, te dañu woon maanaam 13h30 la ñuy tàmbali ba 14h30. Ah, léegi bi ñëwee daanaka 30 minutes dem na. Ñu loolu wax dëgg doy na waar, maa ngi ciy jégalu lu baax, waaye boo léegi ñu bàyyi ko xel daal. Waaw, ñun liggéeyal Sëñ Tuubaa ñu ñor nag, amuñ benn jafe-jafe. Yàlla xam ne bu ñu fekkoon kenn ci salle bi rek, li ñuy wax duñ ko wutaleeg junni yu fi nekk. Waaw, ndax man foofu laa ne, man li may yitteel rek mooy na kenn jariñu rek. Waaw, alhamdulilah, aw ma xam-xam nag, du ma kenn, taalibe Sëñ Tuubaa rek laa, waaye nag ku ko bëgg laa nag, te ku ko bëgg liggéey laa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.